Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Mbacké ci waxtaan wu am solo wu am njëriñ wi nga xam ne andil nga ñu ko tey, te lépp di ay bind, lépp di ay njariñ, waaye lépp di ab yóbbal boo xam ne ku ko dégg te ab xolam mën a taataan lu am njariñ, tabarakallahu, dana ko mën a jariñoo, dana ko mën a def ab yóbbal. Di la ñaanal sunu boroom yokk sa xam-xam te may la fan wu gudd te may la ak wér, ba lii sa yéene ci diine ji ak lii sa yéene ci toolub sëriñ bi, fa nga ci bëgg àgg nga àgg ko fa ci daraja weer wi ñu nekk. Kon bu ñu doon def ab fàttali bu gàtt gàtt rek ci li sëriñ Ahmadou Mbacké doon waxtaane, muy lu jëm ci Sëriñ Touba ak weeru koor. Wax na ci lu yaatoo yaatu loo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko, waaye li ma ci njëkk a wax rek mooy waxtu wu ne bu ñuy jël lu baax di ko lëkkaleeg sëriñ bi, wala ñuy tudd sëriñ bi di tudd lu baax, la koy waral mooy taxawaayub sëriñ bi day fés ci wàllu googa, day ràññ ko ci wàllu googu. Danañ di waxtaane Sëriñ Touba ak julli, léeg-léeg ñu waxtaane Sëriñ Touba ak weeru koor, léeg-léeg ñu waxtaane Sëriñ Touba ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yu baax yooyu ñuy teg di teg sëriñ bi, li muy wane rek mooy yitte ju ci sëriñ bi Sëriñ Touba radiyallahu ta'ala anhu amoon, ndax moom lépp luy lu baax rek fa tabaarakallaahu da koy yittewoo, da koy jox solo. Maanaam himma jooju ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ndigal ci mu yar ci ñim àndaloon, himma jooju dafa jiitu ci moom, dafa saxoon ci moom ba mu rawoon ci ñëpp. Ba tax na li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan laa taxqiranna minal ma'rufi shay'a, lu baax bul ci xeeb dara, tolluwaay boobu ci la sëriñ bi tolluwoon. Moo tax moom yitteem ci lu baax day feeñ ci yu baax yépp, rawatina nag lu mel ne weeru koor nga xam ne maanaam ponk la ci ponki lislaam, nekk benn jën ci benn keno ci kenoy lislaam. Fa tabaarakallaahu yittey sëriñ bi foofu la ca toll woon. Moo tax sëriñ bi wax ci lu baree bare. Waxtaanam nag da koo tàmbalee ci xamle Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ta'ala anhu, te loolu di lu am solo, ak rawatina ni mu ko xamlee, nga xam ne ku ne xam ne xamle tudd juddu ba xëy na baax na ci tudd fa mu juddoo dana ci am solo, waaye ni mu xamlee sëriñ bi mooy dañoo xamal li sëriñ bi doon dund ak li doonoon ay jikkoom ak li doonoon ay melokaanam, te loolu mooy li ëpp solo ci ak xamle. Ndax juddu ba xëy na mu ne su ko cee roy, barab ba mu juddoo xëy na mu ne su ko cee roy, waaye lañ ko mën a royee nag mooy ay jikkoom ak ab taxawaayam ak liggéeyam diggam ak boroomam ak liggéeyam diggam ak nit ñi. Ndax sëñ bi moom daa bokk ci ñi sunu borom tabaraka wa taala di wax ci alxuraan naan ulaayika allazina hadallahu fa bi hudahu muqtadi, ñooñu mooy ñi nga xam ne sunu borom daf leen a gindi, daf leen a jubal, te ñooñu na nga roy ci seenu njub, na nga teg sa tànk fa nga xam ne fa lañ tegoon seen tànk. Moo tax kon ni mu xamlee sëriñ bi ci tàmbali bi, xamle ko ci jikko, xamle ko ci ak mën a jaamu yàllaam, xamle ko ci fonk santaane borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne fu santaane borom bi taxawee du xool la ko cay fekk ci ngaañ, du xool la ko cay fekk ci lor, waaye la muy gis rek mooy dañ ko war a jëfe ak lu ko ci mën a fekk. Loolu fa tabarakallahu lu ama am solo la, rawatina ni mu ko waxee ci bu daan jàpp lu ko masa dal ci ay taabak yu mel noonu du ko faale, waaye moom day gis ne jàpp suñu borom moo ko ko digal te da ko war a def ak lu ko ca mën a fekk. Te loolu foog naa dana ci dugg it julli gi mu julli woon ci géej gi, nga xam ne ba muy julli booba fa tabaarakallaahu topp ndigalul borom bi tabaaraka wa taala, maanaam suñu borom rek la doon xool ak ndigalam, waaye xamutoon ndax dana taxawam déet. Wax na ci biir waxtaan wi it fa tabaarakallaahu diggante sëriñ bi ak weer wi, diggante sëriñ bi ak weer wi, daanaka li mu wax lépp ci natiija bi, maanaam résultat bi liñ ciy dégg rek mooy waxi sunu borom ci alxadiisul xudsi moo ñëwaat rek, mooy li sunu borom wax ne kullu amal ibni aadama la illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi, mooy ñëwaat rek diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru koor. Maanaam ni ko Yàlla maye weeru koor ak ni weeru koor doone ab soppeem doon xaritam, ak li ko ci borom bi tabaraka wa taala baaxe ak ngëneel yi mu ko ci jagleel, loolu mooy fonk gum fonkoon weer wi ak fam ko tegoon kawe gum kawe.
Ak it bët ba mu ko doon xool kawe gu mu kawe moo tax borom bi tabaaraka wa taala ba mu ko ci maanaam may yu baree bari mu jagleel ko ci ay ngëneel yu baree bari it mu jagleel ko ci. Kon doy na sëkk rek ci ñu tudd lim wax mooy ñu xam ne kon sëriñ bi am na ay may yu ko suñu borom tabaaraka wa taala defal ci weer wi, yoo xam ne benn rek doy na ci sëkk kiimtaan fa tabaarakallaahu, waaye du benn may rek, waaye ay may yu baree bari la. Sëriñ bi tudd na ci njëkk gi mu njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne du nelaw waaye jëhran la, loolu ci weeru koor la amee woon. Wirdul maaxuus muy wirdu wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba jële ci boroomam mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam it bi mu ciy jot ci weeru koor la ci jote woon. Wax na ne it alquranul karim bi ko suñ boroom di jox, di ko moomloo ci weer wi la ko moomloo. Malakanil quran tamlikan yadum. Suñ borom moom loo na ko alquran, moom loo goo xam ne gu sax la, moom loo goo xam ne du dagg mukk, ci weer wi la amee woon. Naka noonu it bokk na ci li ko suñ borom defal ci weer wi mooy malaayika yi Badr yi nga xam ne ñoo teewe woon xaswatu Badr, nee na ci weeru Ramadan ci lañ ko ziyaare si woon. Naka noonu it sëñ bi it lim am lépp ci lim doon sàkku ci boroomam ci weeru koor ci la ko suñ borom joxe, ci weeru koor ci la ko suñ borom tabaraka wa taala baaxee. Ak yeneen ak yeneen ci ay mbir ak ay yëf yoo xam ne fa tabaarakallaahu sëriñ bi am na ko ci weeru koor. Sëriñ bi tudd na ko ak ni mu daan dundala weer wi, te loolu di lu am solo lool, ndax na mu ko daan dundaleeg bu weer wi ñëwee ni mu ci daan taxawee ci jàng alxuraan, ci di soññee ñuy jàng alxuraan ak di tabe ak di joxe ak di dimbale nit ñi ak di leen nemmi ko fa tabaarakallaahu, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu ama am solo la, yu mat a xam la. Bu ko defee ñun li ci war a nekk sunu taxawaay rek ak li ci war a nekk sunu doxin mooy ñu xam ne sëñ bi foofu la nekkoon ci weer wi, noonu la doon dundale weer wi, ñu jéem a def suñ keem kattan rek buñ munta àgg fam àggoon ci wàllu dundal ngir ne du yomb, ñu fa tabaarakallaahu jéem koo xeeñtu rek, buñ ko jotutit fa tabaarakallaahu jege ko. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi, am na solo lool. Fa tabaarakallaahu mi ngi jóge fu sori, jóge ba Daarul Muxti, biñ ko waxee mu am ci yitte lool, am ci pas-pas lool, mbir mi ñor ko lool, fa tabaarakallaahu mu teel a ñëw lool, fonk waxtu wi. Fa tabaarakallaahu loolu lépp day wane rek maanaam ak bëggam lu baax ak it ak xiram ci liggéeyal sëriñ bi. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu borom yokk xam-xam bi te fa tabaarakallaahu may ko fan wu gudd ci daraje sëriñ bi. Kon niñ ko waxee woon ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ni ko sëñ Xaadim waxee, ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, rawatina kilifa yi. Te buñ tuddee sëñ Baara Mbàkke, mel ne mën nañaa dugal ñépp. Di nuyu mbooleem kilifa yi, waa kër sëñ Abdul Waduud, ñoom ñépp kenn ku nekk xam na fonk gi nga xam ne ni fonk nañ ko barab bi. Kon ci turu sëriñ Cerno mi nga xam ne mooy suñu kilifa, ci turam laay wax rek, di sant mbokk yi yeeg ñépp ñoo xam ne rek def nañ yitte ci bés bi ak ci weer wi. Man nag sëñ Xaadim, yaakaar naa xam naa dag ma wax naa commentaire, waaye man waxi sëñ Ahmad dama ko dul bëgg a commentaire, ndax sëñ Ahmad dafa leer li mu wax. Xanaa lëntal ngay def boo ci bëggee commentaire, waaye lu ne fàng la, lu ne fàng nag kenn du ne kenn du ko wane. Xanaa rek dañ koy ñaanal. Man su ma sañoon ba mu tàmbalee xamle sëñ bi, moo xam naa ne yéen a ko tànnal tem, waaye man su ma sañoon xamle sëñ bi rek foofu rek la doon continuer, ndax loolu doy na sëkk xamle kan mooy sëñ bi rek. Ndax xam nga ñun dañoo bëgg sëñ Tuubaa ca xam gi des ca façon xamle bi nga doon xamle sëñ bi, loolu dina dimbale ab taalibe ci mu xam kan mooy sëñ Tuubaa, xam na la koy royee. Moo tax man su ma sañoon doo jàll sax ci sëñ bi weeru koor, dañuy xamal kan mooy sëñ bi rek ba waxtu wi jeex takk, ndax loolu moo ñu gën a jariñ. Loolu wax dëgg Yàlla sedd na xol ca ku seet jotaay bi, xam ne ñëpp ñu ngi doon déglu ak xol ak xel. Man nag xam naa ñu ngi lay njëkk a gis, ñu ngi lay doog a gis fii ci barab bii, waaye daal moom bu yeboo nga xam ne fii daal moom sa barab la.
Duñ yem ak yow ci fii tey, danañ continuer ak yow ndax am na yeneen i jotaay xam-xam yu ñu fii amal. Insha allahu yaakaar naa dootuñ la bàyyeete mukk. Yàgg nañoo déglu sa waxtaan ci Alwafa, yàgg nañ koo déglu ci Rawdu Rayahin, gis waxtaan yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy def ci toolu Sëñ Tuubaa, ni ko Sëñ Xaadim waxee, waar wi nga xam ne yaa ngi koy bay ci toolu Sëñ Tuubaa cay ndaw. Kon dañu lay ñaanal Yàlla yokk la fan wu gudd, yokk sa xam-xam ba li nga bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa nga liggéeyal ko. Waaye nag kenn du ne guléet, ndax ku ne xam na ne sa maam ju baax ja, maam Thierno Birahim, ki nga xam ne moo doon bras droit wu Sëñ Tuubaa. Kon kooku ku muy sa maam, soo nee ci toolu Sëñ Tuubaa di ca bay, kenn du ne guléet, kenn du ne kii kum doon, ndax ku ne xam ne maam Thierno fa mu féete woon Sëriñ Tuubaa. Yow it yaa ngi aw ci yoon woowu, Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla dimbale. Di wax rek ne Sëriñ Tuubaa ngi daal mi ngi noonu, sëñ bi wane na ko. Sëñ Saaliw nag daana wax ne bokk na ci pexe seytaane mooy bu ñu waxee doxinu sëñ bi nga gis mu def ci xol yi ne kenn mënta roy sëñ bi. Sëñ Saaliw nee na loolu pexem seytaane la. Ah, sëñ bi kenn mën koo roy, loolu seytaane moo koy def ngir nit ki mën a nekk ci lu la neex. Sëñ bi kenn mën koo roy ba àgg fa mu ne woon, waaye kenn ku ne mën nga xam jeexital yi nga xam ca la awoon, nga aw ca, nga jéem cee aw sa kéemtalaay kàttan. Ndax Yàlla si boppam sax bu ne na ngeen ma ragal dëgg dëgg ragal, waaye dafa wëlbatiwaat ne ragal leen ma kenn ku ne seen kéemtalaayu kàttan. Kon ku nekk sa kéemtalaayu kàttan war nga cee mën a roy sëñ bi. Sëñ bi nag ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, jaamu Yàlla boo jël ak moom rek day mel ne loolu rek moo ko taxoon a jóg. Bu dee julli la, bu dee salaat ala nabi la, bu dee tagg yonent bi la, bu dee koor la, lu mën di doon, sëñ bi moom lenn lu nekk ak pasteef ak yéene ak sell ak teg ci sunna ci la daan dund. Ñi mu yar ci la leen yar ba tabaaraka wallaa ñu àgg fi ñu war a àgg lépp. Kon ñii ñu fi desandi tamit nañ xam ne Sëriñ Tuubaa doon sëriñ boo xam ne nii danaan dem leen moom, dem leen ci waar moom mu toog ci kër gi, déedéet. Sëñ bi lépp lu mu doon digale rek moo ci man. Gis nga mag ñi ko toppoon dañoon ak réer, dañoon ak réer, xam li ñu war a xam lépp, waaye gis ne Sëñ Tuubaa moo leen fépp ci lépp. Sëñ bi moo leen fépp ci lépp lu ñu mën doon, moo leen dàq jàng, moo leen dàq jaamu Yàlla, moo leen gën a jub, moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen gën a teg ci siraat mustaqim, moo leen gën a bëgg yonent bi, moo leen gën a bëgg Alxuraan. Ñu bàyyi lañ doon lañ nekkoon ñëpp ñëw jëbal ko seen bopp. Kon ñu nit foofu la ñu war a xool, xam ne mbir mi du ay fo, du folklore, du ay caaxaan. Ku gis sëñ bi ni mu waxee ne Sëñ Tuubaa noonu doon préparé weeru koor, nga xam ne weeru Shaabaan ci bu jotee ci la daan commencé di nàmm xol yi, di préparé nit ñi ngir ñu weer ñu agsi ci weeru koor. Mu wax ne seytaane xam gi mu xam ne suñu borom da koy tënk, da ciy profité moom tamit ngir yàq, ngir jur ci xol yi ay nen yoo xam ne nii mën naa dem ba ci biir weeru koor nen yooyu tostan nekk ci biir xol nit ñi. Loolu boo xoolee ci jamono ji ni muy doxee léegi yaa ngi koy gis, ndax ku ne gis na ne su weeru koor bëggee jub, fokkat yi yéeg yëpp dañuy programme seen programme. Kenn ku nekk da ngay fexe ba da nga concert ba nga doon def wala foma nga doon def wala làmb ji nga doon def, da nga ci profité balaa weeru koor yu dugg nga dugal ko. Loolu pexem seytaane la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu jéem a roy Sëñ Tuubaa ci ni Sëñ Tuubaa bëggee, waaye buñ ko roy ci nuñ xalaatee ñun. Waaw, ñun li ci ëpp kenn ku ne da ngay xool li nga xam ne jubu na la, neex na la rek nga ne Sëñ Tuubaa laa ciy liggéeyal. Déedéet, Sëñ Tuubaa dafa leer nañ, sunna la fi nekkee woon, sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon dundal, xàll ko ba mu set wicc, leeral ko lëndëm lëndëm yi ci nekkoon yëpp mu dindi ko ba mu set wicc, teg ko ku ko gis ku ne jàkkaarloog moom. Kon ñun nag nañ aw jéem a aw ci yoon woowu ca bañ koo lëndëmal, bañ koo tilimal. Xam naa la ma waxoon rek, du ma bëgg nit ñi, dama xam naa ne enregistré nañ, jàpp nañ li ñuy jàpp ci waxtaan Sëñ Ahmadu ba noppi. Su ma bërilee samay wax damay jaxase xel yi. Kon foofu rek laay daggee wax ci Sëñ Xaadim, di ñaan Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne ni def nañ ko fi, suñ borom def ko muy jaamu Yàlla, ndax lii lépp ci xeeti jaamu Yàlla la, xamle ci xeeti jaamu Yàlla la. Ca comme ni nga waxee weeru koor jaamu Yàlla yi ñu ciy def yépp dañ koy ful. Kon yal nañ Yàlla fulal lii jotaay bii ñu toog ni di déglu sax ci jaamu Yàlla la bokk. Kon yal nañ ko Yàlla fulal ca def ko ci suñuy yiw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy teew ñëpp, ñu ngi leen di ziare ñëpp, di leen nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daa mel ni xaj na day ndigal rek, Waaye ñun fii ab dongo lañ fi, rawatina sëñ Ahmadu mii di wax, ab dongo lañ ci moom, ndax yàgg nañoo teewee waxtaanam, yàgg nañ koo déglu it. Daanaka li muy wax lépp am njàng lañ ciy def rek. Kon teewoon jàng moo ñu gën loon wax, donte buñ ne ñu barkeelu ñu barkeelu rek nag, waaye loolu rek la ci lañu yem. Kon ñu ngi sant mbooleem ñi nga xamante ne bi ñooy def jotaay bii te boole fexe bañ teewoo ko. Di sant sëñ bi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, di suñu ñaan suñu borom guddalu fanam te wéral ay cëram bu baax, yokk xam-xamam te sàmm ko bu baax, sàmm mbooleem njaboot gi. Comme li ñu doon wax rek mooy sëñ Tuubaa ak koor, yaakaar naa li mu ci wax doy na sëkk. Li ci des rek mooy murid yi ak koor, looloo ci des. Ñun murid yi lan lañ war, lan mooy suñu diggante ak koor, lu ci war, looloo ci war, looloo ci des. La ci war it mooy la sëñ bi bëggoon rek suñu def ko. Ñam nekkaloon nañ nekk woon ak koor, nam fexoon bañ nekk koo koor, ñu nekkoo koor noonu dong mooy yoon wi, waaye leneen loolu. Daa mel ni nag fi mu nekk nii ñu bëri dañoo mel ni man, maanaam bëgg nañ àjjana lool, waaye ñemuñ la ci yóbbu nit. Loolu benn la. Beneen bi mooy bëgg nañ sëñ bi lool, waaye daanaka la muy wootee ñu bëri dañ koy teg fee, yem ci bëgg rek kese. Dafa mel ni bëgg nañ Sëñ Tuubaa la ñu wax, tey dafa mel ni bëgg boo ko dee seet sax daanaka du weesu làmmiñ wi. Ndax man damay wax léeg-léeg ne foofa ci Alxuraan di wax naan xaalatil araba amanna, bi ko arab bi waxee Yàlla dafa ñëw ne leen déedéet, bu leen waxte amanna, bal xulu aslamna. Amanna bu leen ko wax mukk, wax leen tuub leen, jég bokk dugg leen ci islam rek nga wax leen ngeen war a wax, waaye bu leen wax amanna. Def naa lam ci teg mooy wala may doxal imaan fi xulubikum, maanaam imaan duggagul seen xol. Kon pour nit wax amanna, imaan day jóg, da ngay passé marxalatul islam, mooy marxalatu xel, bàgg ci marxalatu xol. Marxalatu xol nag mooy soo xasee àgg daanaka say jëf yëpp day bokk ci, dootu nekk maanaam sa gëm-gëm dootu nekk say xalaat, mais day nekk sa jikko léegi. Te daa mel loolu mooy imaan, loolu mooy tàbbee ci xol. Dama jàpp nag Sénégal bu ñuy wax 90, 95% wala 90% ay muslimoon lañ, loolu mënees na ko dégg, mais ay mu'minuun moom jàpp ma ko. Maanaam ay muslimoon lañ bi lisaanihim wala bi xuluubihim. Te man jàpp naa ne alaaxira xola fa am njariñ, mais aw làmmiñ amu fa njariñ. Ay xalaat dong man jàpp ma, wala boog borom xam-xam xanaa ñu gindi ma ci, jàpp ma ne alaaxira moom am xelam kese wala ay xalaati kese dana fa am njariñ. Li am solo mooy xol bu dem, xol boo xamante ni gëm na Yàlla ci xolam. Waaw, loolu mu war a nekk na ay jikko, yaakaar naa loolu moo fi am njariñ. Kon li ma jàpp rek mooy ñun murid yi, rawat na ñun murid laa wax, ñun mboolem jullit ñi sax laay wax, waaye murid laa ci gën a wax. Ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy suñu sëriñ te fonk nañ ko, te jàpp nañ ne it bër suñuy xol ne amul kenn ko xam ne gën na koo wér li mu indi ci yonent ba fii. Man sama xol li ma gëm mooy gisuma ku gën a wér Sëñ Tuubaa ay wax, gisuma it koo gën a wér jëf. Loolu ma li may wax toujours mooy du ma ko nëbb fenn. Lu Yàlla wax mën naa ci du ma ci xalaat, lu yonent wax du ma ci xalaat, lu Sëñ Tuubaa wax du ma ci xalaat, lu keneen wax nag mën naa ci xalaat moom. Loolu mooy sama gëm-gëm. Te it loolu damay ñaan Yàlla mu yokk daal. Kon dafa mel ni li ma bëgg, li ma xalaat, li ma bëgg wax daal te bañ cee bañ a guddal mooy murid daal war nañoo xool koor gi duñ koy wooree, ndax dafa bëri na ci daal yoo xamante ni bi daanaka damaa ragal ne taxut mu amal nit njëriñ lool lool lool. Maanaam koo xam ne boo wooree ba ngoon yaa ngi dogo ci kanam télé yi ñuy fecc ak fecc ak yu du deme noonu, man daal loolu daal xaw na maa jaaxal daal. Maanaam ab murid buy taxaw jàkkaarloo ko télé, fecc am ca nga taxaw di ko xolaan ak di seetaan football, ah maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Jërëjëf sëriñ Balla, masha Allah, kàddu yi gàtt na waaye am na solo lool. Fa tabarakallahu mëntoon a ñàkk. Moom ni mu ko waxee rek, loolu mooy li am. Bu dee Yàlla dala boole ku baax nga ne sopp nga ko, cofeel ga fa mu war a njëkk a feeña rek mooy Di dox aw doxiinam, jéem a mel na meloon. Ndax borom bi tabaraka wa taala bi nit ñi di wax naan bëgg nañ Yàlla, lam wax yonent bi mooy ñooñu naan bëgg nañ Yàlla, na nga leen wax ne nañ la topp. Topp gi bu amee moom dana wane ne kon mbëggeel gi am na, waaye topp gi bu fekkee amul rek kon mbëggeel gi amul. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum zunubakum. Kon cofeel gi moom ci jëf lañ ko war a firndeele, ci jëf lañ ko war a feeñale. Sëriñ Afi Ñang nag damaa mës a dégg mu wax lu yéeme yéeme ci waxtaan wu mu doon def ci di wax muriti tey ak muriti démb li leen wuutale, waaye mu wax ca baat boo xam ne wax ne muriti démb ñoom dañoo bëggoon Yàlla te jaar ca yoon way tax ñu mën a am ngërëmul Yàlla. Waaye mu ne muriti tey nag ñu ci bari dañoo bëgg àjjana, àjjana lañ bëgg, àjjana moom bëgg nañ ko, waaye nag seenu bëgg Yàlla moom des na. Te àjjana nag moom boo ko bëggee faw lay tax nga jëm ca danga cey ne, faaw lay tax nga jëm ca danga cey ne, lay tax nga jëm àjjana du lu neex, du loo xam ne noflaay la, du loo xam ne topp bakkan la ak bànneex, waaye ay coono laa ki ndigal ak not sa bakkan ak not sa bànneex, ndax xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffatil naaru bi ash-shahawaat. Kon loolu am na solo, mat naa bàyyi xel. Kon ñuy sant Sëñ Balla Meng bu baax a baax ci wax jooju. Mu mel ne Sëriñ Ahmadou am na ay laaj yu fi rot donte bariwut ci loo xam ne lu jëm ci biir waxtaan wi nga doon waxtaane la. Laaj bu njëkk bi kii day wax ne mu ne ci sa biir waxtaan wax nga ne sëñ bi ci ni mu fonke woon jàpp ak julli benn yoon rek lañ mës a gis mu tiim, maanaam benn yoon rek lañ mës a gis mu tiimal julli. Waaw. Day laaj mu ne ci sa biir waxtaan tudd nga ne sëñ bi ni mu xére woon ci jaamu Yàlla ak waxtu wu ne rek mu jàppal ko, wax nga ne benn yoon la mës a tiim, mu ne ndax foo maanaam yoon wam ko defee woon ndax mënees nañu koo baaxee yoon wi mu tiimee woon.
Tiim boobu de wax nañ ne mooy bi ñuy joxe aw tur sëñ Masamba. Xam ngeen sëñ Masamba daa mel ne dafa feeñ ginnaaw Mamour Anta Sali. Léegi nag woo juróom bu jigéen ak woo juróom bu jigéen dellu ca ay bokkam, ñuy wax kokki, ñuy wax ca kër nijaayam. Waaye lu ci mën a xew bañ koy joxe aw tur boobee ca la sëriñ ba maanaam wax ne foo ñi dañ ñenn ñi dañuy wax ne foofa ndox dafa néew, waaye ñenn ñi itam mel ne sëñ Basiru ni mu waxee dafa mel ne satale gi nga xam ne moom la sëñ bi yoroon, ki mu ko joxoon kooku la réeroon, kooku da koo jiitu. Nee na ñu wër ko wër a wër a wër a wër, xam nga bu ñu masaa dem dañuy dox, booba warukaay yi amut. Sëñ Basiru ni mu ko nettalee, sëñ waa ji sëñ bi joxoon satala gi dafa jiitu sëñ bi cib dox wala boog sëñ bi jiitu ko cib dox. Lu mën a xew réeroo nañ, sëñ bi dëpp wër ko wër ko wër ko ba waxtu wi nar a jeex, Muxtaar mi nar a jeex, ci la tiim. Sëñ Basiru wax na ne keroog bisub keroog la mujj a ŋàbbulu ak satala, fu muy dem mooy ŋàbbal boobu satala gi. Booy mooy bi ñuy joxe aw tur sëñ Masamba, wax na ne ci loolu la am.
Masha Allah, leer na lool sëriñ bi. Ci yëngu bi nga xam ne moom la ñuy def ci jàkka ji te sëriñ Thierno nekk ca bopp ba, sëriñ Amma doon wax léegi ci turam ak ci turu mbooleem lañ na saqafiya bi nga xam ne ñoom ñooy saytu mbirum waxtaan ak mbirum yëngu xam-xam yi nga xam ne mooy am ci jumaa ji. Te bii di benn rek ci yëngu yi ñuy def, waaye am na yeneen yëngu yoo xam ne ñu ngi koy def, te ni la ko sëriñ Amath waxe insha allahu moom fas yéene lii doon ab tàmbali, yeneen i mbir di ci toppaat insha allahu ci yoon yooyu ñëw insha allahu tabaraka wa taala, fas yéene ko ànd ak yow. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla sunu borom may ñu koor guñ nangu, suñu jaamu Yàlla yëpp suñu borom nangul ñu ko ci darajey sëriñ bi ak ci darajey weer wi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.